Bu dee gan nga ci suñu kër gi la ngay seetaan vidéo bi, ñu ngi sàkku ci yow nga abonné te bul fàttee bës ci cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ci kër gi nga mën cee jot. Bul fàttee j'aime tey partager suñuy vidéo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñu fas yéene tàmbali téereb Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde Leeruk Xuqal Bukaaw. Xaadimul Xadim moo ko doon jéem a leeral fii. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alfatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir alhaq bil haq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم ما اخترت ورضيت له في الحال والمآل. عونك يا معين وبك نستعين. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, téere bii may bëgg a leeral doon liggéeyub Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, te mooy Xuqal Bukaau ilaa axiri. Moom nag bokk na ci taalif yi mu defoon njëkk muy dem ci géej gi. Ba tey ñi ngi wax ci nettali yi ne Xaadima Jaxate Kala rahimahullahu taala moo bindoon baatub xoqa wan ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, di ko natt ndax dana xam li mu ci jublu. Sëriñ bi àggale ko muy xasiida gi. Ba tey Sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu nee na ci Minanul Baaxil Xadiim, sëriñ bi nee na ngoon gi mu taalife xasiida gi ci la njëkk a gis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba tey Sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu nee na ci Minanul Baaxil Xadiim, sëriñ bi nee na ngoon gi mu taalife xasiida gi ci la njëkk a gis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fi la tàmbale. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Innama al a'malu binniyaati wa niyyati tabarruku bissaadaati. Xuqal bukaau ala saadaatin amwaati tabki l araadi alayhim kassamaawaati. Abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwaana man fiihi gaabu bilxalaawaati. Yaa lahfa nafsi ala faqdi al akaabiri man gaabu li rabbin dacaahum lilculuwaati. Yaa lahfa nafsi ala faqdi al akaabiri man gaabu li rabbin dacaahum lilculuwaati. Tabki layaali alayhim walshuhuuru macan mislu alcashiyi bi wajdin walguduwaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu bi mu xam lee ne daa fas yéene barkeelu ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum, daa xam le ne warees na leen di jooy ndax suuf si ak asamaan yi lépp da leen di jooy. Moo tax man it maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Cey saxaaba ya radiallahu taala anhum, sunu Borom subhaanahu wa taala rekk moo leen woo jëme leen ci leneen lu gën te gën a kawe. Mboolem guddi yi ak weer yi ak suba yi ak ngoon yi maase nañu di jooy saxaaba ya radiallahu taala anhum, wallahu alam. Kaanu ibaadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Kaanu yacudduuna tarka alwirdi maca shibacin min alxalaali min asbaabi almusibaati. Kaanu ida alleylu arxa sitra za xalakin xaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Baacu fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fannawma fi lleyli baacu bilmunaajaati. Tajfu lmadaajica fi leylin junubuhumu naasiina Salma wa Layla bilbushaaraati. Fa xaysuma barazat Layla bibahjatiha anha tawallaw ila almawla bitaacaati. Yansawna Layla wa Sucda fi xiyaamihim mustanisiina bi azkaarin wa aayaati. Xadiisuhum zikru mugnin naaficin samadin la zikru hindin wa Lubna fi lmaqaalaati.
Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na saxaaba ya radiyallahu taala anhum dañu daan jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, sunu boroom itam di leen defal ay xéewal. Dañoo jàppoon ne lekk ba suur te doo tudd Yàlla lu bari ci la musiba yépp jóge. Saa su guddee masaa jot dañuy jóg di ko dundal, daawuñu wax waxi caaxaan itam, mbooleem rafet rafeti àdduna itam daawuñ ci jëm, dañuy topp Yàlla rekk ak di wéttalu ko tudd ko. Seen waxtaan lépp Yàlla la, waaye du waxtaane ay jigéen. Xawmum bi aslihatin aadaahum qaharu xatta alaw bil mazaaya wal karamaati. Arkaanu bayti jamici alxawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilaayaati. Sumtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuuqin bil ishaaraati. Qawmun tariqatuhum takfi almurida adan min almaridi wa anwaa algururaati. Tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati. Min tawbatin quddimat xawfin rajaa maahu iksaaru xusnin dawaaman bilqanaacaati. Wa zuhdu fi kulli faanin bacdahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saacaati. Jihaadu nafsin wa shukrun bilqadaai ridan tarku iltifaati ila xaalil bariyaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na saxaaba ya radiallahu taala anhum dañoo notoon seeni noon ci ay ngàndaay ba tax Yàlla subhaanahu wa taala kawel leen, may leen ay xéewal ak ay mayi biir. Am na ñeent nag yoo xam ne moo doonoon seeni cosaan yi mënta ñàkk, te mooy noppi ak xiif bu gudd ak néewal nelaw ak beru te ànd ak ku lay tegtal. Saxaaba yi radiallahu taala anhum képp ku aw ci seenu yoon sunu borom subhaanahu wa taala danaa la fegal lori seytaane ak képp ak gépp woru. Ñoom nag seenu yoon moo di lépp lu ñuy def jëmmi Yàlla lañu cay jublu, waaye du ñu ci jublu daray bànneex. Dañu daan taqu ak tuub, ragal Yàlla lool subhaanahu wa taala di ko yaakaar. Dañu daan bari lool lu ñuy jàq ci seeni mbir, nekkoon ñu doylu. Dañu daan dëddu ci lépp loo xam ne day jeex te mooy àdduna. Dañu daan sàmmonte te mooy bàyyi lu leen wóorul baax na wala baaxul. Dañu daan wakkirlu ci Yàlla subhaanahu wa taala, di muñ, di jihadanteeg seeni bakkan, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, gërëm ab dogalam. Daawuñu geestu mbirum kenn ak di ko gëstoo ko ayibal. Tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iraadaati. Fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka shayqin zi futuxaati. Wazaadu wa huwa tuqaa minha silaahuhumu wa huwa alwuduu alladi yanfi najaasaati. Minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataaya bi himmaatin aliyaati. Minha alukaazu bi ajzin walxizaamu lada ahli tariqati xazmun bilxaqiqaati. Wa min lawaazimiha minhaajuha abadan wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayaati. Wa rufqatun wa hiya iqwaanun lahum himamun maa alwafaa'i bi sidqin fi luquwaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na saxaaba ya radiyallahu taala anhum ku aw seenu yoon dangay mel ni kuy tukki, faaw nga am foo jëm, te mooy jublu Yàlla ci lépp, am ku lay tegtal te mooy sëriñ bi ngay àndal mu nekk bu xàmmee, akub yóbbal te mooy ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ànd ak ngàndaay te mooy taqu am njàpp, akub làmp te mooy tudd Yàlla lu bari, ak looy war te mooy itte ju kawe, akub yat te mooy lot ak toroxlu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, akub laxasaay te mooy takku, aku yoon wooy aw te mooy taqoo sharia faw, ak ay àndandoo te mooy mbokk yoo xam ne dañuy am itte ju kawe am kóllëre. Wal kullu min jumlati saadaati zu rutabin yakfi almurida maridan za gawaayaati. Kullu min alxawmi shaykhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati. Minhum muraqin bi xaalin waxdahu abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Kullun xabiirun bi adwaai alqulubi maan yakfi almuridina anwaa alshaqaawaati. Kullun karimun taqiyun zu hudan wa saqa yumdi nasihata fi kulli albariyaati. Yamhu bi taqwan xuzuuza nafsi jumlataha Yaci culuman min almawla saniyaati. Yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lilmuhtadiina jamiican bilfuyuudaati. Kullun lahu himmatun yarxaa biha abadan ila azizin mucizzin bilfutuxaati. Yara alxafaaya bicayni alxalbi zaahiratan kama yushaahidu ma taxta alakinnaati. Yaxwi dayaan ka dawi shamsi xaysu naxa yaxdaa bihi kullu shaxsin zi istinaaraati. Yaxiibu an kulli kawnin lilmukawwini daa nuurin cadiimin wa sirrin min guyubaati. Yamhu an ilxalbi raynan qad yudannisuhu maxwa almugassili an sawbi najasaati. Ulaayika alxawmu laa yashqaa jaliisuhumu iz yuksibuuna almuridina saadaati. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin naw bi xubbin naw xadiyaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na mboolem saxaaba ya radiallahu taala anhum, koo ci gis boroom daraja la, te it mën naa fegal am murid saytaane. Koo ci gis day am xam-xam, nekk ku sàmmonte. Am na ci ñoo xam ne ci ay zikkar ci lañu lay yare ak ay mbir. Am na ci ñoo xam ne dañuy yéege rekk waaye duñu yare. Am na ci ñoo xam ne dañuy yare di yéege. Koo ci gis xam na lool ayibi xoli murid yi, te mën na koo fegal xeeti te xeeti yépp. Koo gis ci saxaaba yi radiallahu taala anhum, ku ragal Yàlla la subhaanahu wa taala, ku jub la, ku tabe la, kuy laa biire ñépp la. Koo ci gis bakkan du am benn cër ci moom ngir ak ragal Yàllaam subhaanahu wa taala. Koo ci gis day am xam-xam yu kawe yu bokkul ak yi ñu miin. Koo ci gis itteem mooy leeral yoonu Yàlla ci murid yi, di ko jaare ci may yi leen Yàlla may te ñeneen amuñu ko. Koo ci gis day am itte ju kawe lool joo xam ne ci lay yéege ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mboolem yu nëbb yi da koy mën a gis ci bëti xolam. Koo ci gis day yor leer gu mel na leeru jant bi, nga xam ne képp kuy taataan mën naa amee leer ci ñoom. Fu ñu toll itam ci Yàlla subhaanahu wa taala la seen mbir di jëm, ba mel ne gisuñu nit ñi. Ñooñu mën nañoo far bépp taq-taq ci ab xol, ni nga xamee ne kuy fóot yére yu taq, ni nga xamee ne kuy fóot yére yu taq sobe, noonu la koy raxase. Loolu moo waral kuy toog ak ñoom du texee di mukk, ndax ñoo lay texeel. Bépp murit bu leen di liggéeyal wala mu sopp leen wala mu leen di jox àddiya, nar naa taxe. Naalu bi xafwi rasuli almustafa rutaban salla alayhi alladi yucti almaziyaati. Naalu bi xafwi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saaxaati. Min almanaaxibi maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayaati. Minha tabaxuru fi cilmi shariicati ma cilmi alxaqiiqati min xabli riyaadaati. Iz irtiyaadu maa al irshaadi xablahuma min jaalibaati guruurin maa shaqaawaati. Minha tawaquf an qawlin wa an amalin xatta yarawhu saxiixan bishahaadaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na saxaaba ya radiallahu taala anhum, topp gi ñu toppoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ci la ñu amee ay ndam ak ay daraja, ndam yoo xam ne kenn mënu koo bind, kenn mënu koo nettali ba mu jeex. Bokk na ca dañu daan boole xam-xamu lislaam ak xam-xamu tasawuf bala ñoo dugg ci tàggatu, ndax di jéem a tàggatu wala ngay jubal kenn te fekkul nga bari la ñaari xam-xam yi, dana waral ak woru ak texee di. Ba tey lépp loo xam ne dañu koy wax wala ñu koy def, dañu koy seet ba mu wóor leen ne lu ñu war a def la wala lu ñu war a wax la, ñu door koo def wala ñu koy wax. Minha talaadumu xawfillaahi maalikihim xaalal bidaayaati ma xaali nihayaati. Iz fi lbidaayaati xawfu zanbi yazjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati. Minha talaadumu hadmi nafsi duuna riyal min kawniha zaata makrin wal xiyaanaati. Yarawna anfusahum duuna alwara abadan wa annahum lam yaliqu bilkaramaati wa annahum afsaqu lfusaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Minha talaazumu sabrin lil ilaahi ala jawri alusaati jamian wal musibaati.
Kaanu ida naabahum min naxwihim dararun taabu ila llaahi min kusri alqatiaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na saxaaba ya radiallahu taala anhum dañu daan taqoonat bakkan ak di bañ a ànd ak moom ci lenn ndax ware gu muy ware. Dañu daan jàpp ne ñoo gën a suufe ñëpp, yées ñëpp, ba sunu borom subhaanahu wa taala wudu leen a wuy ngir ak suufe. Dañu daan muñ waxtu wu nekk ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Lépp loo xam ne ak tooñ la bu ñu leen tooñ wala musiba mu leen Yàlla teg subhaanahu wa taala, saa suñu masaa am lor ci seen bopp dañu daan gaaw tuub, jàpp ne bàkkaar la bu ñu def wala alam. Wa min manaqibihim ridwaanu rabbihim alayhim dëhra huznun kulla saaati. Wa min sajaayaahum xawfu nifaaqi bada xawfa alfuduxaati fi hawli alqiyaamaati. Minha tawaaduu lilqahaari maalikihim wa sidq wa zuhd maa tathiiri aafaati. Minha iltijaa'un ila arrahmaani fi abadin jalban wa daf'an bi inhaai lshikaayaati. Alilmu siimatuhum walxilmu daydanuhum duuna dacaawi wa inkaari almaqaamaati. Aahin ala faqdi saadaatin tariqatuhum tariqatu lmustafa xayri albariyaati. Salla alayhi maa taslimi mursiluhu bil aali wa sahbi man faazu bi jannaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar law nee na saxaaba ya radiallahu taala anhum dañu daan jàq waxtu wu nekk ak di ragal ak naafeq ngir ragal gàcc ëllëg. Dañu daan toroxlu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, doon ñu dëddu lool, dëggu lool, di setal seeni gàkk, di wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala, di ko jañ, di ko jañloo, di ko xëccloo, bañ a jàmbat kenn. Xam-xam ak lewet mooy seeni melo, daawuñu woote ay maqaama wala ñu koy weddi. Cëy sama kilifa ya, yoon wa ñu awoon mooy yoonu yonent bi rek sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, duñu ko wàcc mukk, dañu ciy sax dàkk. Salla alayhi maa taslimi baa'isuhu azka salaatin biha nukfal qururaati. Salla alayhi maa taslimi xaaliquhu bil ali wa sahbi man xaadul atiyaati. Salla alayhi maa taslimi malikuhu azka salaatin biha naxwi lfutuxaati. Salla alayhi maa taslimi raziquhu bil ali wa sahbi man daanu bi taati. Salla alayhi maa taslimi mukrimuhu azka salaatin biha naxwi lkaramaati. Salla alayhi bi taslimin musawwiduhu bil ali wa sahbi man naalu inayaati. Salla alayhi bi taslimin musharrifuhu azka salaatin biha naxwi lkushufaati. Salla wa sallam man fi ljahri xaddamahu alayhi bil ali taadaada alqaliqaati. Salla alayhi maa taslimi raafiuhu azka salaatin biha naxwi irtifaaati. Aahin ala faqdi saadaati alladina madaw bima madaw min zaqiraatin ajibaati. Ala almuqaddami fi daarayni xudwatihim salaatu raadin dacaahum lilmulaaqaati. Ala alxabibi bni abdillahi sayidina salaatu kaafin kafaahum kulla gummaati. Ala almushafaci yowma alxasri fi lkurama salaatu shaafin safaahum min dasiisaati. Ala alladi fadluhu laa yantahi abadan salaatu haadin hadaahum listiqaamaati. Ala alladi fadluhu laa yantahi abadan salaatu haadin hadaahum listiqaamaati. Ala almukarrami xayri alxalqi kullihim salaatu mugnin jazaahum xayra xayraati. Alayhi abqa salaatin bissalaami maan fi aalihi alxurri turran kulla awqaati. Ala saxaabati wassaadaati kullihim ridwaanu rabbil araadi wassamaawaati. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar law mel na ne bi mu leeralee yoonu saxaaba yi radiallahu taala anhum ba noppi, te mooy yoonam, daa jàll nag ci li nga xam ne mooy ab liggéeyam, te mooy ñaanal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam ak tagu ko ak di ñaanaale ay soxlaam, te mooy ittey jullit yi. Mbooleem li des ci téere bi loolu la. Bokk na ci li mu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala musal ko ci ak woru te may ko ak ubbiku ak ay karaama, leeral ko yi nga xam ne ñu bari duñu ko xam, may ko ay jagleel ak yëkkatiku. Su ko defee ay baati tasawuf yoo xam ne dañu koy dégg rek, waaye moom Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mooy xam dëgg-dëgg ga wala nit Yàlla yi subhaanahu wa taala, te it leeral ko ku fa àggul mooy sànq say wax ndax du ko mën a xam. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara la. Subhaana rabbika bil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi haqqi wajhi llahi taala al karim.
Salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha lisheykh alxadim maxtarta wa radita lahu fi laali wal maali.